Illallah Fall, la ilaha illallah Fall, la waaw waaw
ilaha la ilaha illallah.
Cheikh Ibra la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, la waaw waaw la
ilaha naar yaa sooda.
Cheikh Ibra la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, la Cheikh Rafal la naar yaay sooda.
Ndeysaan.
Jóge naa ci njabootu Cheikh Ibra gi ni ñu toppoon Serigne Cheikh Jëmb. Maa ngi Cheikh actuellement. Waaye dinaa ñëw ci doomi Serigne Cheikh Jëmb yi. Dinaa ci ñëw bu ndee ba ci kanam. Ku mel ni doomi sëñ Modou Ablaye, sëñ Jili Ami Collé, fi mu jaar ak sëñ Cheikh Jëmb ak njaboot gi. Sëñ Moussa Abdou Sakour, sëñ Fallou, sëñ Abdou Sakour, rakkam yooyu fi ñu jaar ak moom, incha allahu rabbi. Sëriñ Modou Lo moomu nekkoon taawu sëñ Babacar Lo, mooy sëñ Modou Lo Cheikh Cheikh, moom la sëñ Daam génne woon. Moom moo ki nga xamante ni moom maam Khady Lo ñoo bokk. Ñu dénk maam Khady Lo Cheikh Ibra ci suñu nopp. Cheikh Ibra kooku am ci ki ngeen doon sikar sànq, mooy Bàjjan Sooda. Ñu dénk ko sëñ Naar. Ñu dénk ko sëñ Mouhamadou Lamine Jenn, mu am ci sëñ Naar Jenn, mooy Naar yaa Sooda Fall. Sëñ Amdi Lo moomu actuellement la maamam nekkoon tey loolu la ne. Ñaari galon la yor, mooy chef de quartier Madina Fall, di xalifa sëñ Babacar Lo. Ma koy wooyee sëñ Amdi Lo Cheikh Chef, na maamam amee woon Cheikh Chef, tey moom am na Cheikh Chef.
Ndeysaan.
Ñu ñëw ci kër Baye Mor Ndiaye tomb deel. Baye Mor Ndiaye bàyyi fi doom, doomi xool la fi bàyyi, ku ñuy wax Baye Malick Ndiaye. Bëggoon sëriñ Cheikh Jëmb, fonkoon ko.
Ndeysaan.
Ñu ñëw ci kër sëñ Atoumane Diop, sëñ Assane docteur, mii xalifa sëñ Atoumane, bàyyi woon sëñ Cheikh Jëmb, doon xaar ay ndigalam. Ñu ñëw ci kër sëñ Amadou Ndiaye ñaay, niñ toppee woon sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Kër Baye Cheikh Ndaw, sëñ Amdi Ndaw mi nga xamante ni mooy xalifa Baye Cheikh Ndaw. Lu sëñ Cheikh Jëmb bu joxe ndigal, sëñ Amdi du hésité. Woo doomam yi ak rakkam yi ak sëtam yëpp, ñu dem ci stade ba.
Ndeysaan.
Liggéey ba ngoon ñu ñibbisiwaat.
Ndeysaan.
Ñu ngi siyaat njabootu Baye Cheikh Ndaw gépp, ndax sëñ Babacar Ndaw ca la woon ba tey. Di siyaat sëñ Amdi Ndaw, yàlla na fi yàgg lool, di xalifa sëñ Babacar Ndaw.
Ndeysaan.
Nga demaat Mbóojeen tamit, waa kër Baye Ibrahima Mbóoj, noonu lañ toppe woon Serigne Cheikh Jëmb Fall.